Asalaamaaleykum sama gars yi, ñu ngi leen nuyu baax di leen ziar. Tey nag vidéo spéciale ci waa Orange lañ bëgg a def. Benn seetlu buñ seetlu ci ñoom boo xam ni man xam ma ay question la nag. Xam ma dañoo respecté wul seen clients yi, xam ma ñàkk xam-xam moo nekk seen biir, xam ma ak càggante moo nekk seen biir. Lu tax sama cas lay jël tey, sama cas spécial. Dama jël sama box, sama Flybox professionnel, mu am problème mot de passe. Mot de passe bi am problème. D'abord, bala maa wax loolu, dinaa leen fàttali tuuti. Xam nga tey bépp société wala bépp entreprise, la fa nekk ci wàllu xam-xam, maanaam lépp lu fa nekk ci wàllu information, nga xam ni nga dikk fa di sàkku mel ni mbir, orientation bi benn la war a doon. Maanaam par exemple, su fekkoon am lu mat fukki bureau, bureau boo fa dugg di laajte fan la ñuy defaree nangam ak nangam ak nangam, bureau boo fa dugg benn wax bi la war a doon. Wala nga ni leen fan la ñuy defaree nangam ak nangam, muy numéro bu ñu war a joxe, numéro bu ñu la war a jox benn la war a nekk, information yi ñu la war a jox benn la war a nekk. Loolu yaakaar naa ñëpp ci d'accord. Su fekkoon nga dugg ci ak kër, daal ni leen fii de maçon bi laay laaj, kan moo fi nekk maçon? Yaakaar naa waa kër gi yëpp benn information bi. Su fekkee benn maçon moo fa nekk, benn information bi lañ lay jox, ñu la diw moo fi maçon, jox leen ma numéro am, benn numéro lañ lay jox. Bu dee ñaari numéro tamit, benn numéro waa ji la. Donc loolu yaakaar naa leer na. Dama dem Orange yóbbu sama Flybox ci agence bi, ma yaakaar ni ñoom ñoo koy réinitialiser. Bi ma demee laajte fan la ñuy laaj, expliquer sama problème quoi, ñu ne ma maanaam premièrement ki ma njëkk a jot, ki nga xam ne si moo nekk ci accueil bi, ki ma njëkk a jot moom mu dalal ma, moo ma orienté ci benn gars ni ma demal foofu lañ koy réinitialiser. Xam nga ni benn information mi ngi noonu. Ma dem ci waa ji, laaj ko, expliquer ko sama problème. Waa ji wax ma laneen lu bokkut ak li ndaw si wax. Mu ni ma non, duñ ko réinitialiser fii, da ngay woote ci benn numéro téléphone ñu réinitialiser ko fi. Jàppal deux informations yu bokkul ñi ngi noonu. Xam nga ban moo ciy dëgg nag. Ma jàppale waa ji wax, waa ji jox ma numéro téléphone bi. Waa ji numéro téléphone bii la ma jox, pour mu leer rek, numéro téléphone bii la ma waa ji jox. Waa ji jox na ma numéro téléphone bii, ma jël numéro téléphone bi, jógee Mbour ba Pointe Sarène, dikk woote ci numéro téléphone bii. Bi ma ci wootee jot ki ma jot, ki ma jot dani ma jàppal ni waa ji nee na ma fii lañ koy réinitialiser de. Ma woote, ki ma jot, bi ma jàmmal sante ak moom ba pare ba ko sama problème, dani ma non, sa problème kenn du ko réglé fii, ñun taxawuñ ci loolu, laneen lañuy taxaw, waaye xaaral ma jox la beneen numéro. Waa ji numéro bi ma jox, numéro bii la ma jox. Danañ ma da ngay woote ci 14 13. Boo wootee ci 14 13, ñoom ñoo la koy réinitialiser. Muy ñaata information? Muy trois information yoo xam ne si yu différente la. Xam nga ban moo ciy dëgg nag? Ba léegi maa ngi tañax tañaxe rek, xam nga fu may teg sama tànk. Ma woote fii, maa ngi fi woote 15h50. Mais fu wootee, waa ji ma jot wala femme bi ma jot ni ma fii duñ ko fi defee, xaar ma jox la beneen numéro bu ñu ko fiy defee. Jàppal de, muy borom accueil bi, ka ma yabal ak ka ma yabal, numéro bi ma jox, muy trois informations yoo xam ne si benn bokk ci ak moroomam. Xam nga ban moo ciy dëgg? Trois informations: waa ji ma dalal, maanaam ndaw si ma dalal, information; femme bi ma da, waa ja ma yabal, information, parce que jox na ma numéro, nee na foofu lañ koy réinitialiser. Numéro bi ma jox, ma woote ci, ñu ni ma foofu lañ koy réinitialiser. Woote naa ci, ñu ni ma réinitialiser wuñ ko foofu, fan lañ koy réinitialiser. Léegi nag ma def sama troisième appel nii, sama troisième appel, voilà, non, sama deuxième appel, mu war a nekk quatrième information bi, parce que jàppal femme ba, ndaw sa, non, femme ba, waaja, ndaw sa. Da ngay supposé ni femme bi moo nekk fii, waaja ma yabal moo nekk fii, waaja numéro bi ma jox moo nekk fii. Léegi ma war a def deuxième appel, war a nekk quatrième information. Trois informations yi moom déjà ñu ngi nii, bokkuñu, bokkuñu, elles sont diamétralement opposées, bokkuñu, n'est-ce pas? Léegi ma woote fii, bi ma wootee fii, waa ndaw si ma jot, benn femme laa jot, mu ni ma loolu Flybox professionnel nga yor, kenn du ko réinitialiser fii, faneen lañ koy réinitialiser. Daal di may jox numéro bii. Bi ma joxee numéro bii, muy ñaata? Muy quatre informations wala waaw, quatre informations, parce que femme bi, waa ji, numéro téléphone bi ma waa ji jox, une, deux, trois, Trois informations, quatre informations yoo xam ne si bokkuñu. Kii yóbbu na ma fii, kii yóbbu ma fii, kii yóbbu ma fii, kii yóbbu ma fii. Léegi numéro téléphone bi ma kii mujjee jox ci laa woote nii. Bi ma ci wootee, ma jot benn femme. Bi ma jàmmal sante ak moom, wax ko sama jafe-jafe, mu ni ma tapeel na nga ma nangam ci barre de recherche Google Chrome. Bi ma ko tapee, mu génneel ma benn fenêtre, ñu dugg ci, mu assisté ma en ligne. Bi ma defloo yan benn jéego, ñaari jéego, affaire bi ni ma mënoo dugg te ñaari tentative moo la dese. Ok, léegi mu ni ma ñun lii lañ ci mënoon, maanaam assister la, fexe nga ubbi sa Flybox, alors que ne woon naa ko dama am jafe-jafe ak mot de passe bi. Donc kon nekkutoon lu ñu war a essayer ni duggee Flybox bi ci mot de passe bi njëkk ba, moom la ñu waroon a jéem, premièrement. Deuxièmement, xam na ni réinitialisation moo tax may woote te moom a tax na dem Mbour, parce que première waxtaan wi loolu laa ko expliqué ba pare. Léegi bi femme defee noonu, affaire bi bloqué, dani ma ñun lii lañ ci jot a man, ñun mënuñoo réinitialiser, li ñu man mooy assister la en ligne nga dugg ci sa Flybox, waaye ñun foofu lañ ci mën a yem. Léegi pour nga réinitialiser sa Flybox bi, il faut nga yóbbu ko agence. Voilà gars yi, xoolal leen ma lii mbokk yi. Agence laa jógee ci suba, ñu jox ma ay numéro, jox ma ay numéro, jox ma numéro ma woote ci, kooko jox ma numéro ma woote ci, kooko jox ma numéro ma woote ci, ba numéro bi ma mujjee woote boobu noonu deful sax réinitialisé wul sax liñ ma waxoon ni ma ñoom ñooy réinitialisé, waaye ñoom dañ am beneen fànn buñ jaaree boo xam ne si tuuti lañ fa def ni mënuñu ko, daal di may dellawaat ci waa Orange ga ma jóge woon, ni ma il faut nga dellu ci agence ba pour ñu réinitialiser la sa Flybox bi. Te xamuñu fan laa jóge, xamuñu yan coono laa jànkuwanteel ba agsi, xamuñu sama temps naka laa koy économiser pour mën a am, pour mën a dikk ci ñoom. Xamuñu, maanaam xamuñu ci man dara lu dul ñoom toog fi ñu toog. Bu dee amuñu ay information yu baax, xëy na loolu la, mën na nekk ñàkk information yu baax, mën na nekk ñàkk mën a dalal nit dalal. Mais daal vraiment nañoo xam ne moom lii moom liggéey bu salte salte la. Waa Orange, su fekkee ñu ngi may dégg, su fekkee kenn mi ngi may dégg ci wala kenn mën na leen jot sama message bii nii, ñu xam ni ay doomu aadama su fekkee da ngaa yor mel ni mbir moo xam ne soxla nañ ko, ñuy dikk ci yow, mbir mi gën a am solo mooy nga def ñëpp ni sa bopp. Mbir mi ëpp solo ëpp solo mooy nga def ñëpp ni sa bopp. Képp ku dikk nga dalal ko ba nga xam ni saa bu génnee foofu noonu xelam dootu jóg ci yow. D'abord yamale képp kuy dikk ci agence bi, nga yamale képp ku fa mën a dikk ak ndomba tànk gu mën a am, nga yamale ñëpp, xam ni kenn ku nekk soxlaam moo ko fi indi. Kii gënul kii, kii gënul kii, kii gënta fort kii, kii gënta faible kii. Ñun ñëpp ñoo yem, seen soxla moo ñu fi indi. Ku sa soxla faju nga dem. Yow mi fi toog tamit, jàppal ni amul benn, maanaam bon, benn favori bàyyiwul fa lu dul suñu borom moo dogal, suñu borom moo dogal sax nekk foofa, nga nekk fa di fa dimbali jaami Yàlla yi. Jaami Yàlla yi am ay jafe-jafe ci seen téléphone, seen puce, seen Flybox ak yeneen ak yeneen yoo xam ne si dañ dafaa teg ngir nga nekk surgey nit ñi. Yéen ñi nekk ci agence yi, yéen ñi nekk ci bureau yi, xam leen ni yéenay surgey nit ñi, mais nit ñi duñ seen ay surga. Yéen yéenay jaami nit ñi, mais nit ñi duñ seen ay jaam. Yéen yéenay war a topp ci ginnaaw nit ñi di daw. Nit ku gedd seen bureau war leen ginnaaw, yéen a war a topp ci moom ba mu dikkaat seen bureau bu ngeen fexe ba kontaan loo ko. Loolu yéen la war, mais bu leen yaakaar ni nit ñi dikk seen bureau di nuyoo toog ngeen leen di jaay affaire bureaucrate, affaire man maa ngi ci chaise bi, man maa ngi ci sama place, maa non, non, yooyu taxawul. Parce que xam nga li tax taxawul mooy as ndiggante su gàtt la, da nga fi nekk tey, ëllëg ngi jóge fi. Chaise bi nga toog, xamal ni am na keneen ku la fi njëkkoon a toog, te kooku noonu yow yaa ko remplacé. Xëy na dañ ko dàq, xëy na dafa jeexal dem, xëy na dafa faatu, xëy na dafa mënatut. Yooyu yëpp mi ngi ci sa kanam. Kon rafetalal nekkin wi nga nekk ci foofu noonu, rafetal ko. Lépp loo ci tane nit ki te mu nekk ci sa bopp, su dikkee dalal ko dalal bu rafet a rafet. Li nekk sa bopp lépp nga yéene ko ko, wax ko ko ak jàmm ak salaam, ci façon boo xam ne si façon bu rafet a rafet la, boo xam ni dootoo ko fàtte mukk. Je pense que lii nekk na loo xam ne bëgg naa ko wax, yàggoon naa koo bëgg a wax, waaye tey jii li ma dal nii ak li ma ci dund nii moo tax ma gën a insister waat nii lii daal il faut ma def ci vidéo. Su fekkee même benn waaye ci ñoom moo ko korfati, moo ko dégmati sax, baax na, waaye il faut ma def ci vidéo, wax ci sama soxla, wax ci li nga xam ne moo ma naqari ci agence Orange bi.
Am na lu ma ci naqari trop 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 trop, mooy lii nii, mooy ñàkk worma gi ñàkk wormaal nit ci ñenn ñi. Xëy na du ñëpp, mais ñi ma ci taseel ñenn ñi duñ lay won ñàkk respect, ñàkk respect goo xam ne si dañu mel ni jàppewuñ la yow comme ngay seen nawle, comme ngay seen morom, comme ngay seen naataango. Non, non, dañuy jàppe objet boo xam ne da nga dikk fii pour ñoom ñu war la manipuler, def ci seen liggéey lu leen neex. Moom daal doo comprendre quand même, doo comprendre. Ok, loolu moo nekkoon vidéo bi. Di leen jaajëfal bu baax a baax, di la fàttali ni agence Orange laa demoon yóbbu sama Flybox. Femme bi ma jot ni ma jox ma numéro bi, femme bi ma jot jox ma benn numéro benn waaye ni ma waa ji mooy réinitialiser affaire yi. Ma dem fa, muy première information. Waa ji ni ma du ko réinitialiser, jox ma numéro bii, muy deuxième information. Bi ma woowetee kii, kii jox ma numéro bii, ni ma moom du ko réinitialiser, muy trois information. Bi ma wootee kii, muy troisième information yoo xam ne si elles sont tous fausses. Bi ma wootee fii nii, ñu ne ma ñoom tam dañ ko réinitialiser, kii moo ko réinitialiser, muy quatre information yoo xam ne si ñoom ñëpp dugg ca mboy ga. Ma woote waat ci numéro bii, numéro bii moo jee jox kii ni ma ñii ñoo ko réinitialisé. Bi ma fi femme bi sax am na lu ma fàtte, bi ma jotee dañu ma effectivement fii lañ koy defee femme bii, waaye ginnaaw bi damaa jox numéro bii. Bi ma joxee numéro bii, ma woote ci, yaakaar ni fi la sama soxla di fajoo, mu def ay mbiram, ay benn jéegoom, ñaari jéegoom, ni ma ñun duñu réinitialiser, lii la ñuy def. Daal ma ni il faut nga dëppaat delluwaat agence ba. Muy cinq information yoo xam ne si benn wéru ci, benn du ci dëgg. Noonu laa ko mën a waxee, benn du ci dëgg. Muy joxe information bu dul dëgg. Tey ngeen ni yéen a bokk même société bi, yéen a bokk même fu ngeen di liggéeyee, yéen a bokk fu ngeen ni seeni xam-xam, seeni ressource fi muy balloo, yéen a ko bokk. Donc war ngeen a mën a bokk même information boo xam ne si li ma expliqué woon léegi. Ku fay laaj numéro téléphone, numéro bi ñu lay jox, keneen ku la ko jox ci agence bi, benn lay doon. Benn information buñ la fi jox, keneen ku la ko jox ci agence bi, benn information lay doon. Waroo du ci am. War ngeen a góorgóorlu ci loolu, parce que am na loo xam ne incompétence lay wone, incompétence lay wone effectivement, parce que mënuñu comprendre ñenn ñu bokk genn kër nga dikk ñu ne la fi kan ma fi kilifa, kii wax ma Samba, kii wax ma Demba, kii wax Bàcc, kii wax Paate. Non, non, loolu day jaxase xeli nit ñi. Day leen bokk bi yenn information yi, wala soo xamul dara ci liñ lay laaj, nga ni man xama ci dara, yàppale fa nga yaakaar ni foofu lañ ko xamee. Voilà, loolu moo nekkoon li ma bëggoon a wax. Di leen jaajëfal, asalaamaaleykum.